Ay caaxaan. Màggal Tuuba du diine. Képp ku fa dem di màggal nit, soo fa dee safara ngay dem. Ndax ku dem night club laa la wax, mu dem njaaloo fa ba suba, naan sàngara ba suba, tegga feeca, ñibbi si këram, moo gën ki nga xam ne dem na màggal Tuuba. Wallahi billahi alladi la ilaha gayru. Ndax bàkkaar bu kooku noonu def, lu mu garaaw garaaw, Yàlla moo wax: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Képp ku ñëw yowmal qiyaama ak bokkaale Yàlla, du ma la jégal. Waaye ku ñëw ak beneen bàkkaar du dul loolu, dina la jégal man Yàlla su ma neexee. Ku fanaanee tëgg ak fecca, naan sàngara, moo gën ki nga xam ne mooy dem tëgg ak fecca, di jaamu bàmmeel, di ñaan bàmmeel, di sujudal bàmmeel, di feccal bàmmeel, moo gën kooku noonu. Ndax kii mu ngee bokkaale Yàlla, kii bàkkaar la mooy def. Boo ko julli diine, foog ñu dégg ko. Diine moom soo ko wax, da nga wax te Yàlla tax. Weex na nga ne tal, ñuul na nga ne kuk. Lu méttiloo diine bi, ñu bari dañoo bëgg ñu di kontaan si ñoom. Foo romb ñu ne la naa sa Ousmane ma Oustaz imam.
Kon dégg ngeen ko. Ab imaam moo taxaw ci minbar di xutba jullit ñi, yëkkati kàddu yi ngeen dégg, teg ko ci community jullit.
Du diine. Képp ku fa dem di màggal nit, soo fa dee safara ngay dem. Ndax ku dem night club laa la wax, mu dem njaaloo fa. Ay caaxaan, màgg ay caaxaan. Màggal Tuuba du diine. Képp ku fa dem di màggal nit, soo fa dee safara ngay dem. Ndax ku dem night club laa la wax, mu dem njaaloo fa ba suba, naan sàngara ba suba, tegga feeca, ñibbi si këram, moo gën ki nga xam ne dem na màggal Tuuba. Wallahi billahi alladi la ilaha gayru. Ndax bàkkaar bu kooku noonu def, lu mu garaaw garaaw, Yàlla moo wax: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Képp ku ñëw yowmal qiyaama ak bokkaale Yàlla, du ma la jégal. Waaye ku ñëw ak beneen bàkkaar du dul loolu, dina la jégal man Yàlla su ma neexee. Ku fanaanee tëgg ak fecca, naan sàngara, moo gën ki nga xam ne mooy dem tëgg ak fecca, di jaamu bàmmeel, di ñaan bàmmeel, di sujudal bàmmeel, di feccal bàmmeel, moo gën kooku noonu. Ndax kii mu ngee bokkaale Yàlla, kii bàkkaar la mooy def. Boo ko julli diine, foog ñu dégg ko. Diine moom soo ko wax, da nga wax te Yàlla tax. Weex na nga ne tal, ñuul na nga ne kuk. Lu méttiloo diine bi, ñu bari dañoo bëgg ñu di kontaan si ñoom. Forum.
Kon dégg ngeen ko, kàddu yi la wax. Su imaam waxee kàddu yi nag ci kaw minbarul juma, pour man bépp jullit bu jug war a taxaw pour tontu ko wala indi ci leeral, daf la war nga leeral ko ci Alquran ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci ñun amul benn droit ne dafay fen. Islam doxewut noonu. Kenn ci ñun amul benn droit ne wax na dëgg. Islam demeewut noonu. Dangay wax ne waxam ji fii la ko teg, lii mooy dëgg, ndax man awma dëgg, moom mi ko wax amul dëgg, yow mi koy seetaan amuloo dëgg. Nen def ndànk, lislaam la. Moom imam bi wax lii, du moom moo am dëgg. Man mii toog fii ak suma sañse bu rafet bi, du man maa am dëgg. Yow mi may seetaan, du yow yaa am dëgg. Kan moo am dëgg? Allah, Yàlla. Fan la wax dëggam? Ci Alquranul Karim. Kan la Yàlla jox dëgg? Nabiyul haq, muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jox ko Alquranul Karim, jox ko diina lislaam. Kon man duma toog fii ne imam bi waxu dëgg. Nandite laa nag. Kon yow mi ñëw naan he is right, you have to stop. He can't be right. You can only say what he said is in the Quran, this is the verse. Lii du mbiru support imam bi ak against imam bi. Man gisewuma ko noonu. Ni ma ko gisee mooy imam bi jullit la, man jullit la, ñun ñépp den bëgg lu baax. Kenn ci ñun ñaar moomu diine ji. Buñ ci xasante, buñ ci saagawante, buñ ci reyante, buñ ci waxante lu bon, neen ci leeralalante ngir yërmande Borom bi.
Parce que képp ku wax ne yaa ngi ci lislaam amuloo tolérant ci sa moroomi jullit. Képp ku wax ne yaa ngi ci lislaam mënuloo jéggal sa moroomi jullit. Képp ku wax ne yaa ngi ci lislaam te mënoo déglu sa moroomi jullit, sa lislaam dafa des. Sa lislaam dafa des. Léegi dama leen di xamal yéen ne gàmmu bii ñuy def ngeen di ko dégg, su ma mënoon a wax ne weesu na sunna, ma ne leen sunna la. Waa su ma wax ji fan laa ko teg? Fan laa teg ne gàmmu sunna la? Te man moomuma diine ji, suma ndey moomu diine ji, suma baay moomu diine ji. Waaye yow mi may seetaan it, sa ndey ak sa baay moomuñ diine ji de. Ñun ñépp kenn rekk leen ci lislaam. Kaay leen ñu dem ci Alquraanul Karim, ñu seet lan la Yàlla mi moom diine ji wax. Yàlla dafa wax ci suuratu Maryam. Da ngeen di ubbi Alquran, da ngeen di dem ci suuratu Maryam, mooy the 19th sura of Alquran, mooy suura 19. Dem leen, ubbi leen. Su ngeen demee foofu, ngeen dem ci 15th aaya, 15e aaya bi. Dem leen foofu, ngeen ubbil seen bopp gis lan la Yàlla wax ci aaya boobu. Yàlla sunu Borom mu ngi wax naan jàmm ñeel na yonantu bii di kan? Iisaa ibnu Maryama ak Yahya ci seen juddu. Juddu biñ juddu, jàmm da ciy wàcc. Wasalaamu alayhi yawma wulid. Yàlla ci boppam moo ko wax. Bés bañ dee ak bés bañ leen di yëkkati jëmee ci seen Borom. Waa ma laaj leen nag, yéen jullit ñi, juddug yonentu Yàlla Iisaa ak juddug yonentu Yàlla Yaxya, bu ci Yàlla wàccee jàmm ba Alquran di ko tudd, Yàlla sunu Borom su wàccee jàmm ci juddug yonentu Yàlla Iisaa ak Yaxya ba Yàlla di ko tudd ci Alquran, waa naka juddug yonentu bi nga xam ne mooy sangi Iisaa, mooy sangi Yaxya? Mami Linguère Diop, dama ne Yàlla sa Borom, yow Mami Linguère, su màggalee juddug yonentu Yàlla Iisaa ak Yaxya ba tudd ko ci Alquran, wax naa leen aaya bi, ngeen dem seetal ko seen bopp, fabriqué tuma ko. Da ngeen di dem suratu Maryam, mooy 19 sura ci Alquran, ngeen dem ci aaya 15, ubbi ko, xoolal ko seen bopp. Waa su Yàlla mu ne bëggee indi jàmm ci juddug Iisaa ak Mari, mu juddug Iisaa ak Yaxya, waa naka juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi sangi Yaxya ak Iisaa? Lii aayab Alquran la, yonantu bu juddu Yàlla dige ci jàmm, wax ci jàmm. Moo tax chrétiens yi di màggal juddug yonent Yàlla Iisaa, Christmas, ñoo ay màggal ko ndax Yàllaa ko màggal. Waaw, léegi nga dem ci Alquranul Karim, ci suratu Anbiya, mooy 21 sura ci Alquran, mooy sura 21. Nga dem ci 107 verse, aya 107. Lan la Yàlla wax ci Alquran? Ubbi leen ko ngeen di ko xool. Dama bëgg lii may wax, lu ma ci ne aaya la, ngeen xool ko ba xam ne dëgg la. Su dee dëgg la, man waxuma dëgg de, dëgg ak Yàlla gi laa nettali. Su dee li ma wax amul, fenuma de. Dama fenal Yàlla, moo gën a bon fen. Jullit nag suy weddi, dafay weddi ngir Yàlla. If we are all genuine to believe something for the sake of Allah and we deny for the sake of Allah, we can't have the Quran and still be in dispute. Mënul nekk.
Dama wax ma ne bu fekkee yow mi weddi da nga weddi te Yàlla tax, man mi gëm ma gëm te Yàlla tax, ñu dajee ci Alquran ba tey mënuñoo déggoo, am na kuy fen. Su fekkee yow li ngay weddi Yàlla rek moo tax, déglul waxi Yàlla. Soo ci déggu dara nga xam ne li ngay weddi is right. Waaye ñun dañuy weddi parce que man tijaan laa, tijaan yi defuñ lii ma weddi ko. Yàlla doxewul noonu de. Yàlla du tijaan, Yàlla du markaas, Yàlla du murit, Yàlla du ibaadu, Yàlla buur la, point, period, amul leneen. Léegi su ngeen demee ci suratul Anbiya, suratu Anbiya mooy suura 21, mooy saaru 21, 107e aaya mooy 107. Yàlla dafa wax mu ne: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Alquran la ba tey. Léegi nag Yàlla ci boppam moo déclaré yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo déclaré yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nan la ko déclaré? Yërmande ñeel kan? Ñun. Ñun nit ñi, lil alamina. Da ngeen di dégg aaya bi: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, pour ñun. Waaw, léegi bu fekkee ne Yàlla bind na yonantoom, teral ko teraanga boo xamul, ba pare announce la ko ci Alquranul Karim, ñun dañuy màggal juddug yonantu boobu ci ñun. Ngir lan? Ngir shukru walhamdu. Ngir kan? Lillahi azza wa jalla. Képp nag. Méttiwul de. Ñun dañoo juddu xamuñ kan mooy rasulillahi. Yàlla wax ñu ne: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Bi ko Yàlla bindee, fam ko bindee, nam ko bindee, na yonantu nekkee ba bu muy nekk ci Aminatu ak Abdullahi, di nit, di juddu, ñu koy màggal. Pour lan ñuy màggal yonantu bi? Pour lan? Ngir sant Yàlla mu tedd mu màgg mi ñu ko jox. Képp nag. Waaye ñun ba tey yonantu bi sax suñ koy gàmmu, gàmmuwuñ ngir moom, moom ñorul ñu. Yàlla ja ca yonantu bi moo ñu ñor, waaye moom dee na di. Daf doon feebar, amoon nay jabar. Yonantu ci boppam, maanaam waxuma Baay Ñas ak Sëñ Tuubaa, yonantu ci boppam dee na. Te ba tey ñu ngi gëm Yàlla, di gëm yonantu bi. Xam nga lu tax ñu gëm yonantu bi? Yàlla moo ko bind, Yàlla mooy buuram, ci leen ko gëmee. Ñun gëmuñ yonantu because he is the prophet. We believe in him because Yàlla moo ko yónni, def ko yonantu. Ñun ci leen gëmee yonantu bi. Waaye gëmuñ ko parce que moom mooy kii, mooy kaa. Waa ñu mënta gëm yonantu bi ngir yonantu bi, dineen gëm Serigne Touba? Ñooñu dineen gëm Seexu Tijaan, dineen gëm Baay Ñas? Munul nekk. Ndax dañoo jàpp Yàlla képp muy Yàlla. Ñu jox ko cëru Yàlla, def yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy yonantu, saxaaba yi ñu def leen ñuy saxaaba, jinne yi ñu def leen jinne, xutbu yi ñu def leen xutbu, sëriñ si ñu def leen sëriñ, point. Su fekkee Yàlla rekk nga bëgg, waxuma nag nga am sa own agenda ne non, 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 ñi moom tijaan leen daf xaraam mutlaqan. Su fekkee dañuy waxtaan te Yàlla tax, ñu nangoo dégluwante te Yàlla tax, ñu nangu Alquran doon suñ arbitre di ñu àtte ci dëgg, lii ma wax nii mooy li wér. Yàlla moo ñu annoncé ne yonantu bii yónni naa ko ci yéen, yónniwuma ko pour lenn lu mooy mu doon yërmande ci yéen. Ñu ne ko: oh, ok, Yàlla, amul problème, yaa ñu defal Rasulullah mu doon yërmande. Ñun tamit bés bi mu juddu woon nga xam ne ci la ñëw, mu am 40 years, nga yónni ko, jox ko iqra, jox ko Alquran, jox ko inna a'taynaakal kawsara, jox ko lislaam. Ñun tam bés boobu dinañ la ci sant yow Yàlla. Kan moo musa dem gàmmu ji ne yonantu may ma lii? Yonantu amul dara, mënta maye, Yàllaay maye. Allahu yu'ti wa ana alqaasim la waxoon. Ñun dañuy sant Yàlla ci rasulillahi, di sant Yàlla ci weeru koor, di sant Yàlla ci dem hajj, di sant Yàlla ci nafar Alquran, di sant Yàlla ci jàng xadisu nabawi alayhi salaatu wassalaam. Lii rekk la mbir mi demee, dañoo déggantewul rek. Waaye buñ génnee mer yi te dal rek déggante. Wallaay ndeysaan, dama bëgg ñu déggante. Kon wax naa leen gàmm, indil la ko ci Alquran. Léegi dama yëg yonent Yàlla Muhammad, mënatuma sol mbaxana.
Wax naa la gàmm, wax naa la fan leen ko teg. Léegi may ma tuuti ma wax ak xel. Léegi damay teg alxuraan nii, teg xaddis nii, ma ñëw ci xel mu sell. Ok, soo ma buggee wax ne yow dangay xaar Yàlla wax la gàmmool comme ni mu la waxee demal julli, maa ngi lay fàttali ne tëdd hôpital kon du farata de. Yàlla waxul la demal faju ju mukk. Yàlla musta wax demal faju. Yàlla amul fu mu waxee demal faju, te yéen a ngi faju di tëdd hôpital di dem opération, seen jabar yi di faju ji. Yàlla waxu ko fenn ci alxuraan, waxu ko, musu koo wax, waxu ko, musu koo wax, waxu ko, musu koo wax. Li mu wax ci alquran mooy wa iza maradtu fa huwa yashfi. Boo feebaree Yàllaay faj, Yàlla mooy faj la la Yàlla wax. Nga ne alquran képp nga gëm, nga dem ci docteur na ko faj ma, dama feebar, mu lay defal extrait, di la check, di xool sa high blood pressure, di la jox garab ngay naan, mu lay pikir ngay nangu. Xam nga lu tax? Sa xel mi bi la Yàlla ne feebar maa koy faj, danga xam ne xam-xam nit la koy jox, nga dem ci nit pour mu faj la. Waaye demoo ci nit ki ngir ne mooy Yàlla buy wàccee feebar de. Waa gars yi dañuy dem ci rawdu Serigne Touba bi, pas Serigne Touba mooy Yàlla. Ah ah, li nga wuti ci docteur bi rek leen wuti ci Serigne Touba. Yow sa jëmma feebar nga dem, ñoom seen xol a feebar, ñu dem ci xariti Yàlla pour jéggalu Yàlla. Yow nag ni nga legalize, normalize dem docteur te Yàlla waxut la ko fenn ci alxuraan. Ñoom seen xol yi feebar, ñu jàq daw dem ci xaritu borom bi, làqu ci moom ngir borom bi ba tey génnut Yàlla. Xel laay waxe, Yàlla moo wax ci alquran wa iza maradtu fa huwa shafi. Alquran de laay wax, mu ngi ci suratu Sura, 26e saar ci alquran, 80e aaya. Boo demee fekk fa suma wax ji. Waaw, fan la Yàlla wax ci alquran ne dem leen faji ju hôpital, seeti leen docteur? Amut fenn. Xel nga jëfandikoo dem ci docteur, Yàlla bala ca. Ndax afalaa yaqiluuna la waxoon, ndax yéen du ngeen am xel? Foofu leer na de, duma fa yem de. Fiihi shafaun linnaasi, suratu Nahl. Mu ne fiihi ci lem, shafaun saafara, linnaasi ñeel nit ñi. Naka dangay sangoo lem bi? Yàlla waxu ko de. Danga koy naan, waxut loolu de. Dangay takk lem bi, waxut loolu de. Waaw, foo naanee lem bi yow, ku la ko wax? Sa xel nga jëfandikoo. Waaye yow mi nga xam ne doo dara, Yàlla ne fiihi shifaun linnaasi, nga dem naan lem bi di tane di wér. Yow nit ki am xel gis Seex Ahmadou Bamba karaamaam nga ne bu mu dem. Fiihi shifaun linnaasi rek la alquran wax ci suratu Nahl. Musta wax naan leen lem pour mu wéral leen, sangoo leen lem pour mu wéral leen. Waaye lem nit ñaa ngi koy def saabu di ko jaay, muy rafetal yaram, di génnee canceru yaram. Lem nit ñaa ngi koy def hygiène, di ko raxasee seen awra yi muy gën a neex. Lem nit ñaa ngi koy naan. Doomu aadama yi ñoo jëfandikoo seen xel yi di mën a naan lem, waaye amul fu Yàlla waxee naanal lem. Ma ñëw ci hadis boo xam ne Saxiixul Buxaari la. Hadis bi dafa wax mu ne soo feebaree demal nga faju ji. Ci biir faju bi amul jàngoro bu Yàlla deful ne mën na faj. Loolu la hadis wax. Soo feebaree demal faju ji, amul jàngoro bu Yàlla wàcce te amul saafara. Xam nga jàngoro jeeg buñ mënta teral, Mami Linguère am na saafara si. Te aman naa boo ko bindalee du ko xam, waaye Yàlla may na ko loo xam ne ñëpp mën a liir bind xamuñ ko. Waa léegi demal faju ji, amul jàngoro bu amul saafara. Nooy fajoo? Dangay béréngu ci suuf si, Su la mënee faj dagan na. Moo tax téere fiq yi ci ñeenti mazhab yi, muy Hanbali, Shafi, Maliki ak Imam Ahmad, dañu wax ñu ne yàpp fas bu lay faj lekk ko dagan. Ñu ne graisse mbaam xuux mi Yàlla xaraamal ci Alquran, bu lay faj jëlal. Moo tax ngay naan garab yu am graisse mbaam xuux, ñu baal la ko, ndax Yàlla yonentu moo leen ne demal faju ji. Amul tënk. Loolu leer na. Kon maa ngi la doon wax, dama lay delloowaat ginnaaw ay exemple yu ma amutoon benn soxla la la doon indil, parce que dama wax Alquran ba pare xel taxaw fële. Ndax man su may live di toog, nit ñi di ma seetaan, damay mën a yëg xeli nit ñi. Yenn saay dama wax aaya ba pare, nit ki ne waaw, aaya bi dëgg la, waaye Yàlla waxul la demal nga gàmm. Ma lay wax ne tam faju dëgg la, waaye Yàlla waxul la demal faju ji, te yaa ngi faju ji. Nan ngay nangoo faj sa jëmm ji te yow nanguwuloo ñu faj suñ xol ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam? Nan ngay nangoo gisi docteur faj sa jëmm ji bay uti treatment abroad pour mën a wér, waaye nanguwuloo ñu faj suñ jëmm yi ci Seexul Xadim bàyyi Sëriñ Saliou? Pour la yow kay du sa hôpital, gëmoo ko, bëggoo ko, nangul naa la ko, awma ci problème, waaye ba ma man ma faju ji. Let me give a very funny and simple example. Mais ma wax la benn exemple bu reetaanlu. In Gambia, we have what we call ebe, right? Sénégal ñu am ceebu jën. Fan la Yàlla wax ceebu jën ci Alquran? Amul. Kullu washrabu la wax, lekk leen, naan leen. Ñu dem ba xam ne ndeka ceeb boo ko ñulugee, waas jën bi, roof ko persil ba mu saf, def sa ñam bi tëmbal ca kaw, boo déqatee déqawaat, bàyyi ko ba mu ngeer, boo baaralee rek am sa ceebu jën bu ne muut. Waaye ebe bi nga jël sa karaab bi raxas ko ba mu set, bàyyi ko noonu, tànk yi aju ca kaw ak bu ñuy karaab yi, nga daqaar ko ba sa ngaam yi di dem. Boo ko defee ebe la moo tudd, neex na Yàlla ne lekk leen, amu ci benn problème. Waaye léegi noo mënee nangu loolu dagan te amul fu la ko Yàlla wax nag ci Alquran? Ebe rek nu mu safee te jaar yoon, ceebu jën bu jaar yoon dëgg, nga nangu mu dagan te gisoo fu la Yàlla tuddee min ceebu jën. Wa ma min maafe wa ila dëxin wa ebe, jàngoo ko. Waaye ci li dagan la nga jàng nga mën a toggee ebe mu dagan, ci li dagan la nga jàng nga mën a toggee dëxin mu am limon nga paccal mu neex mu dagan. Ca la nga jàng mu dagan, ca nga mën a lekkee laaxam soow bu am notari bu ne muut te mu dagan. L'islam dafa simple. L'islam bii ma nekk nii man, Yàlla jox ko yonantu, amul benn stress, lorul kenn. Man l'islam boobu laa xam. L'islam bu la wan ne nit nga matoo, saa yoo tooñee jéggalul sa borom, inna Allaha yuhibbu tawabina, Yàlla dafa bëgg tuubkat. L'islam boobu de ca laa ne. Nekkuma ci lislaam bu may bañee benn jullit, nekkuma ci lislaam bu ma amee liste safara di xam kuy dugg ak kuy dem ak ku war a ñëw ak man xawma lislaam boobu. Léegi wax naa leen lu leer naññ ci gàmm, ma indil la aaya Alquran fi Yàlla di diggee jàmm ci juddub yonent Yàlla Isa ak Yahya, indil la ni ñu Yàlla annoncé rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Léegi ubbiwaat leen Alquran ba tey, ngeen dem ci suratu Yunus. Suratu Yunus mooy fukkeeli saar ci Alquran, mooy 10th, mooy 10 en français, verse 58, mooy 58 aaya. Su ngeen demee di ngeen fekk Yàlla di wax ne ngëneel, xul waxal, ngëneel ci Yàlla ak yërmande, ngëneel ci Yàlla ak yërmande, dama leen di may yéen ngeen di ko béggee, di ko bànneexoo. Te ngëneel ak yërmande bu jógee ci Yàlla moo gën li ngeen di dajaloo. Lan nga ciy déggee? Ibnu Kasir ci tafsiram, Ibnu Kasir mi ngeen xam te gëm ko, ci tafsiram dafa wax mu ne Yàlla moo ñu wan ne yërmandeem daf ci bokk dikk ak rasulillahi ci ñun. Yàlla moo ñu wax ci Alquran de, mu ne yërmande moom Yàlla bokk na ci package yërmande bi ñu Yàlla jox. Jigéen yërmande la, mbëggeel yërmande la, xaalis yërmande la. Jamono ji xam nga ne ku doon mën a am 10 millions chaque jour, nga xam ne Yàlla yërëm na la wala. Foo bëgg a dem dem, boo feebaree faju, koo woo mu uyu la, loo wax ñu ne dëgg la.
Xaalis ci yërmande yi Yàlla yi la bokk, Yàlla nañu ko Yàlla jox ba mu bari. Waaye góor gu mën a taxawal te mu dëgër ngay bomb, ci yërmande Yàlla la bokk. Bala nga koo xam yàpp bi nooy nii teew te paaka bi ñëwut. Waaye yërmande Yàlla yi nag package la, bokk na ci package bi ñu Yàlla jox muy yërmande. La ca gën a neex ci package bi mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo ñëw indil ñu dëgg, moo ñëw indil ñu alquran, moo ñëw indil ñu njub, moo ñëw fekk jigéen suufe mu yëkkati ko ba ca kaw. Rasulillahi moo ñu defal loolu alayhi salaatu wassalaam. Ibnu Kasir mu ne aaya bi boo ko jàngee daf lay wan ne yërmande Yàlla bokk na ca ñëw ak rasulillahi. Kon bégee dëgg ci juddug rasulillahi dafay tombeeg aayab alquran bii. Ñu ne la tey la yonentu Yàlla Muhammad juddu, nga kontaan lool. Kaay ma jox la benn exemple. Dimbale leen ma rek ngeen dégg fii, daf ma ñor na, dama bëgg ngeen dégg fii may wax nii. Abi Lahabin mi gën a yées ba Yàlla na ko ñafal sa ndey yow Abi Lahabin, tabat yaddaa la ko Yàlla wax. Tabat mooy téegalal sa ndey rek, kenn mënu koo firi. Tabat moom gaay naan torox nga, du torox nga, alku nga. Tabat mooy ñafal sa ndey, loolooy tabat. Alquran laay wax ni lu leer nañ ñi, ku ma mën a firil tabat lu mooy téegalal sa ndey rek wax ma lan la. Tabat yaddaa Abi Lahabin ma ko Yàlla waxoon ci alquran. Abi Lahabin boobu dafa ñëw moom mu jéggal jaam ngir li yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu. Léegi nag su fekkee Abi Lahabin mi gën a bon, Abi Lahab mi gën a bon moo mën a kontaan ci juddug rasulillahi ba goreel jaam. Waaye yow mi baax te bëri te bëgg rasulillahi moom lu la teree bëgg ci juddoom, lu mu lay wàññi? Yow boo gàmmoo jullit nga, boo gàmmuwut jullit nga, tee ngaa gàmmoo te gën a doon jullit rek. Lii ma leen wax nii xam ngeen ko kat. Dafa am lu gën a dee. Ibaadu yi, yéen ibaadu Rahmaan yi, salafis yi, yéen wahabis yi, du da ngeen di woor altine bu jot ak alxames? Waaw, lu tax ngeen di woor altine bu jot? Déedéet, bu leen tontu, may leen ma dimbaleen. Yonantu moo ko wax, xaddis la. Ok, nan la ko yonantu alayhi salaatu wasalaam waxee? Nan la ko waxee ci saxiixul Muslim? Yéen a ko jàng, ma jàng ko di. Xaddis baa ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim, buñ nëbbante. Lu mu wax? Ki Yàlla yónni moo wax ne dee leen woor altine, ndax altine ci laa juddu, altine ci la ma Yàlla yónni, altine ca laay dee, altine la ñuy dugg aljanna. Ñu ne déedéet, daf ne altine ci laa juddu, altine ci la ma Yàlla yónni, altine ci laa dee. Dañ koy màggal ngir ci laa juddu, ngir ci leen ma yónni. Su la neexee neel déedéet, jëlal yónni bi. Waa bu judduutoon danañ ko yónnee, mooy tontu bi. Kon dafa juddu ñu yónni ko, ma màggal judd gi ngir yonentu. Moom semaine bu jot la daan gàmmoo, moom da daan gàmmoo. Xam nga nu mu daan gàmmoo? Or bàyyi xiif, bàyyi lépp ngir sant Yàlla, parce que tiyaabo yi loo ci digle ñu def ko. Yàlla digle na takk jabar, ki ko mënul di takk ñeent parce que dafa neex. Yàlla digle na dem Màkka, ñuy lebal nit paas mu dem Màkka ak di ko yóbbu Màkka mu neex. Waaye or moom ku ko digle woon ku dul Yàlla nga xam ne nit ñi bëgguñ la. Nga mën a or ngir jëmmi Yàlla pour lan? Sàmm sunnatu rasulillahi, ngir ci la juddu woon, ci la ko Yàlla yónni. Yonentu semaine bu jot mu gàmm. Ñun ñu waye di manqué doya di at bu jot benn yoon la ñuy gàmmu, nga ne ñu baaxut, dafa haram. Su boobaa ñu wax li Aysa waxoon rek, gàmmu niveau burdu niveau Cheikh Tidiane seul, te du am benn problème. Ndax rasulillahi mi moom gàmmu gi ci jëmmi boppam, moom semaine bu jot mu gàmmu moom waa këram moom. Or duñu lekk, duñu naan ba ngoon. Lan la? Dañuy sant Yàlla ci ñëw ak rasulillahi, dañuy sant Yàlla ci xaatima nabo, ci xaatima nabiina. Waa rasulillahi ci boppam mi amul bàkkaar, di sang yépp, sang yépp, mën a màggal boppam ci or altine bu jot, yéen ngeen nangu ko di ko def. Ku Ci gis bu amul jabar ñu ne la leel woor altine ak alxemes. Cosaanu sunna boobu mooy màggal juddu yonantu ak li ko Yàlla yónni. Dama bëgg nag ñu waxtaan te bàyyi Alquran àtte ñu. Bu kenn xas sa moroom, bu kenn saaga sa moroom. Lislaam bëggut saaga, nanguwut ko. Lislaam encourage nit kuy xas nit. Lislaam bëggut ñuy xeex ci suñ biir. Te man nandite laa, duma ko def. Dama bëgg rek ñu wàccee dënn yi, dégluwante, waxtaan ci Alquran bi ñu bokk, ndax li ñu bokk moo ëpp solo li ñu tàqali ko. Wallahi alazim, ñoo bokk Alquran, ni ngeen koy jàngee rekk leen koy jàngee. Demuñ Medina Baye, demuñ Touba, Makka la ñuy defee suñuy aj. Dañuy tabaski, julli wuñ lu paase ñeenti rakk, musuñoo julli juróomi rakk, musuñoo julli juróom benn julli. Kon liñ bokk ñun, wallahi buñ ko sàmmee kenn duñu reetaan, moo gën ñuy xuloo ci détail yu ñàkk fayda. Ñun ñëpp den gëm ne ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadu rasulillahi. Kàddu bi rek bu dee dëgg la, mën nañoo xajoo. Du jar saaga, du jar tëj kaso, du jar dóor. Man fii laa ne, man saagawuma kenn ngir lislaam, xasuma kenn ngir lislaam, xeexuma kenn tamit. Ndax Baay Ñas mi ma bëgg te muy dëgg ci man, lislaam bi ma xamal daf ma laaj tolérance, daf ma laaj jéggale, daf ma laaj lewet. Mu xamal ma it ne faram fàcceel sa bakkan bi ak lislaam, booy bàkkaar na la war yow, waaye bul ko tuumaal lislaam. Ma ne ko dëgg la, fii de la ma bàyyi teg man. Waaw, dinaa bàkkaar nag, waaye daf may leer na maa bon, duma ko tuumaal Yàlla mukk, duma ko daganal li tamit nag. Ndax lu xaraam du Baay Ñas moo ko mën a xaraamal, lu xaraam du rasulillahi moo ko mën a xaraamal. Alquran mooy xaraamal ak daganal, te la dagan dagan na, la xaraam xaraam. Kon ñu def ndànk rek, bokk jotaay bi, waxtaan ba lañ fay jógee jubóo. Waaw, jigéen neen màggal, dañuy gàmmu ji nag ba pare waajal màggali déwén incha Allah, waaye ngeen toog rek ñu waxtaan. Allah, la ilaha illallah. Mu des leneen luñ jëlee ci Saxiixul Buxaari, muy hadis bu wér. Mu ne bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo, Tuwayba jaam la woon, Abu Lahab moo ko moomoon. Bam ko waxee ne Rasulullah judd na, ca la ko jéggal. Man nag maa dul am fayda ba doon jullit, fekk yahud bu bon bu mel ni Abi Lahab, Yàlla xas ko, génnee ko ci yërmandem, mu màggal juddu yonantu, man ma bañ a màggal juddu yonantu, duma ko def. Yéen ñi ñëw naan jël ma, da ngeen minute live bi. Man ñëwuma pour jël kenn. Dama sañse lu rafet, toog di wax xam-xam bu leer nañ, di kaf ak sumay nit. Ku fi ñëw moom ñett rek nga sëkk ak man: tapoter, partager muy benn, maye fleur ak cœur muy ñaar, ak déglu. Ci kaw mu leen neexal, bu la neexul nga quitté dem. Waaye jëluma kenn. Yow mi bind jël ma, bul bindati parce que danga fiy yàgg, duma la jël. Man ñëwuma pour waxtaanante, dama ñëw pour éduquer. Ñan laay éduquer? Nandite yi nga xam ne fu heure bi jotee ñu bàyyi seen soxla ñëw ci man. Looloy dëgg. Jëluma kenn, ngeen baal ma. Te su ma doon jëli, jigéen laay jël. Waaw, insisté leen ci sañse bi, nante bi, ma continuer ci xam-xam bu rëy bi. Dama ciy toog di tooñ di fayu. Loolu la Pape di wax te looloy dëgg. Fan yi foog ma defar eau bi, dafa xaw a ñoron ko tuuti nii. Wala yéen gis leen loolu? Ma defar ko daal, foog ma defar ko, lu ñàkk. Léegi nag ma ñëw wax leen ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi. Billaahi wallaahi tallaahi, man ci Alquran laa gisee màggal.
Déet, bu kenn gëmagum nag, bu kenn sëñ bi yaa am xam-xam, waaye bu kenn weddi. Toog leen rek, bu ma indee aaya dëgg la, bu ma indiwul aaya du dëgg. Bu ma kenn gëm, bu kenn weddi. Maay wax te noppeeguma, tey tey rek ba ma pare. Dama wax te pare guma. Bul yàkkamti mera mera mer contre mbirum Sëñ Tuubaa ba ne damay fen, dafa teel. Waaye bul kontaanee sa xol bi sedd ba nga ne dëgg la. Ah ah, waxaguma dëgg, mais ma bu ma indi aaya bi, yéen tey leen rek. Wax ji daanoogul. Nit mënoo koo weddi fekk wax ci parewul. Waaw, ñi mu métti na muñ leen te déglu ma, maa ngi ñëw. Ma wax leen yéen ñi nga xam ne yéen a doon seetaan te romb fi ne am na benn garab bu tudd àndalaa buri, pour góor la, dafay faj hémorroïde interne ak externe. Baax lool, daf lay dimbale nga gaaw a taxawal. Soo taxawalee mu dëgër te doo gaaw a daanu. Jëlal numéro yi ma lay jox, ñaari yoon ci français, ñaari yoon ci àggale, nga woote def sa commande balaa moo yàgg. Numéro bi lan la? 77 372 96 96. Nga def 77 372 96 96. Loolu mooy lan in English? Da ngay def 77 285 3838. One more, 77 285 3838. Loolu la mënta.